Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba day gaaña amul baaga. Tribune yéene kaay na ma coow la ca Benno Bokk Yaakaar candidature la diggante Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye rëq sa ndigg la. Tribune naan man Aly Ngouille Ndiaye moom teel na xamal boppam président Macky Sall, naan kon Sall moom bu boo nga xool ma ci gët te xam ne man mii man Aly Ngouille Ndiaye pareew ma sax ngir roof sama candidature bi. Le témoin yéene kaay naan man Aly Ngouille Ndiaye kay daal dinay dëkk président Macky Sall, naan kon dara mënumaa teree doon candidat ci mim réew. Tribune naan Ali ma nga naan candidat bi nga xam ne moom lañu war a tabb dafa war a doon koo xam ni ku politique la. Dëgg la, président Macky Sall tabbam gi dana métti ci moom wala, waaye Ali naan kon lu mu métti métti na Sall sóoraale na man Aly Ngouille Ndiaye candidat laa. Wax naa ko ko, jëmmal naa ko ko, junj naa ko ko, man Aly Ngouille Ndiaye candidat laa. 2012 dama waroon nekk candidat, fomm ko ndax Sall bii nag moom kenn mënumaa teree doon candidat. Yéen kaayib des média bi naan man du neewoon naa leen Benno Bokk Yaakaar daanaka sabar gu tas la. Abdoulaye Daouda Diallo, le peuple ma nga naan mooy candidat bi dalal xel yi. L'info yéene kaay naan man jaxasoo na daal, mbir yi daal jaxasoo na ci seen biir, ba ci seen ndaje yi ci boppam ay jaxasoo nga fay daal di gis. L'info naan man Aly Ngouille Ndiaye de nee na parewul sax ngir teggi candidature am bi, wax na ko, leeral na ko, te di xam leen na képp koo xam ni mënoo dajale ab mbooloo boole waa Benno Bokk Yaakaar ñu doon benn, yow mii boo taxawee ni bëgg nga doon candidat Benno Bokk Yaakaar da ngay naxe. Ca réunion ba nga xam ne amoon na ca Yoof, ñi nga xam ni ñoo ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr xamle nañ ni moom Diouf Sarr daal mooy candidat bi gën. L'info naan man ca Kaffrine, Ali Mané fa jiite ab délégation boo xam ni maar day taali. Moom Ali Mané ci boppam ànd akub délégation bu Parti socialiste, naan ñoom ña ngay jàppale Amadou Ba tey ak ëllëg, fas yéene jël ndam li premier tour. Jean Paul Dias naan ka président Macky Sall war a tabb sunu arrangé wul, mani la ñu teggi ko fi dem jàppale keneen. Tribune naan man xanaa déggoo man la mbir yaa jaxasoo. Le Point yéene kaay naan man Amadou Ba ma nga woon ca Kaffrine, ñu daal di koy dalal dalal ju am solo. Tribune yéene kaay naan ko déet, Kaffrine kay dañoo daal di dëddu Amadou Ba, daal di woo seeni militant ne leen génn leen dëkk ba, diggante Nioro, Koungheul ak yeneenu gox-goxaan, mani la daal di wane ni ñoom Abdoulaye Daouda Diallo la ñu daal di àndal. Tribune naan man candidature ba ca Benno Bokk Yaakaar jaxasoo na wala. Direct News naan man seyal ga ñu seyal Pastef day gën a jaxasoo. Bougane Gueye Dany ci biir yéene kaay bi naan patriote yi kay nañu amu feem rek, nañu dem daal di taxawal seenu mouvement daar daar ngir nag ñu mën a bokk ci élection présidentielle yi nga xam ne dëgmal nañ ko. L'exclusive yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany ngay wax ay feem waa Pastef ngir nag ñu mën a bokk ci les présidentielles. Ma nga naan leen taxawal leen seenu mouvement di ko Pastef, ngeen soobu nag ci élection présidentielle yi ngir mën fi jële système bi fi nekk. Bougane naan ba ma mujjee waxtaan ak Ousmane Sonko, sentir naa mbëggeel gi nga xam ne njiital Pastef am na ko ci réewum Sénégal. Géye nga naan leen bu leen xaddi mukk, nekk leen ci biir xeex bi, te xeex bi mooy bokk ci élection présidentielle bi, ndax nag Benno Bokk Yaakaar ci boppam ci tas tasar la jëm, maa ko wax. Bougane Gueye Dany ci le mandat yéene kaay naan ndaw yi ci boppam ma ne bañ leen, lànk leen mag ñu mel ni ñaari kaay yi fas yéene jiite ñu ëllëg. Xam nga ndaw yi nga xam ne 20 at jàpp 24 la ñu am, ñoom xamuñu Karim Meïssa Wade, xamuñu Khalifa Ababacar Sall. Ndaw yooyee nag nga bëgg leen jañax ñooñee ni leen nan leen jiite, foo ko teg? Waa Grand Place naan man moom Bougane Gueye Dany day ma ngay xeexat ci système ba, daanaka moo Ousmane Sonko lii la ñu dëkkee mooy xeex système bi. Ñaar ñi nga xam ne fii ci réewum Sénégal booy wër ñuy xeex système bi day mënoo leen ci teggi, ñoom ñaara Bougane ak Sonko. Moom waa Grand Place naan man njiital Gëm sa bopp ma ngay xam le ni moom président Macky Sall ma ngi koy jéemal ay pexe nag fi mu ne ci parrainage yi. Parrainage yi ci boppam la bëgg suuxalee njiital Gëm sa bopp. Moom Bougane Gueye Dany di woo ndaw yi ak ku ñu mën a woteel it ñu xool ña nga xam ne ñooy xeex système bi ñu jàppale leen, ndax loo ci mënti dégg système bi moom arrangé wu leen. Moom njiital des médias xam le ni amul lenn loo xam ne guuxal na ko président Macky Sall, waaye combat am ci boppam mooy xeex système boo xam ne daanaka Sénégal fi mu toll ci ndóol ak ñaawteef, Sénégal fi mu toll ci deltu ginnaaw, Sénégal fi mu toll ci ndaw yi amatuñu yaakaar bay jël géej gi, système bee ñu ko teg. Lii tax nag mu ne damay taxawal loo xam ne day daal di xeex système bi, xeexit ña nga xam ne ay milliardaire lan te kenn defaru leen ku dul système boo xam ne ña ñàkk dañuy gën di ñàkk, ña am di gën di am di rob ci seen poche. Te loolee ngir mu am ci réew mi faw ay coppite daal di am, rawatina ci langue politique gi ci réewum Sénégal. Coow li mooy système bi moom nañu abal. 24 heures yéene kaay naan maan bi le présidentiel day moo nar a metti wala, ndax Benno Bokk Yaakaar fi mu ne ña ngay tamante. Li fi jële woon Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade saa si tembe moo roofu biir Benno Bokk Yaakaar, jubootuñu, te loolee mën leen yàqal lu bari. Yewwi Askan Wi ñàkk ñoo xam ne ñoo ko doon incarné daanaka, moom nguur gi daal di leen di tëñ-tëñal ba fi mu ne daal di leen di tàbbal géej. Te boo moytuwul nag buñ taxawalee coalition boo xam ne diggante Serigne Moustapha Sy ak Ousmane Sonko lay doon, mbir mi nar naa metti wala. Walf Quotidien naan nan wax ci coowal Ousmane Sonko li nag, ndax saa si tembe mi ngi ci grève de la faim moo ki ñoñam boo xam ne metti na yàgg na. Sénégal nañu wax ci xiifal gi nga xam ne politiciens yi nekk ci kaso bi saa si tembe mi ngi ci. Réew mi Quotidien naan man nañu waxit ci ñàkkub soble gi nga xam ne mi ngi ci réewum Sénégal.
Gouvernement gu Sénégal nag di wax kàddu yoo xam ni waroon na lool. Moom ministre bi nga xam ne moom lañ dénk njaay ak jënd, Abdou Karim Fofana, mook Aly Ngouille Ndiaye miñ dénk mbay mi, seeni wax mani la daal dinay waroon na Yàlla ak yàlli. L'info yéene kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu naan soble bi lépp lu ñu ci wax du dëgg, ndax nag Sénégal bu ñu tolloo fii cuuneeg suñuy nji dong ñoo ko waral, ndax mënoon nañu taxawal ay unité de stockage yoo xam ne mën naa tax ba lépp loo xam ne bay nañu ko ci at wi ci soble mënees na koo denc ci anam woo xam ne du yàqu te sénégalais yi mënees na ko jëfandikoo. Waxtu woo Tribune yéene kaay naan man président Macky Sall mi ngi ci guddi gu bër setagul. Ña nga xam ne ñoom la ñu wooye ay pêcheurs artisanaux day fas nañu yéene génn ci mbedd mi, daal di naqarlu jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci réewum Sénégal. Waa UNAPAS naan léegi sénégalais am jafe-jafe jën, ndax UNAPAS ci boppam moo fas yéene génn ci mbedd mi wan président Macky Sall nag ni ko jafe-jafe yi neen la napp gi am ci réewum Sénégal. Makumba Jéey ne suñu waax yëpp daanaka jaay nañ ko. Fi mu toll nii jafe-jafe la nappkat yi am ci réewum Sénégal ngir daal di napp, tax na nag ba màngaan gi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Nappkat yi fépp fu ñu jaar ñu ni leen fii waa Europe wala chinois yee ko moom. Makumba ne tax ba xale yi nag màngaan gi la ñu jël, te màngaan googee mooy tax seen bakkan di ca des. Waa UNAPAS ne fi mu ne nag génn ca mbedd mi daal di yuuxu wàllu, lii moo ñu dese. Naqar luy président Macky Sall la nga xam ne teg nañu ko, rawatina nag ci napp goo xam ne jaay nañu suñu wax yi ba mar day taali. Libération yéeni kaay naan kon sénégalais yaa ngi dem de. Lu toll ci 3000 ci doomu réewum Sénégal daal dinañuy teer ca Daxla dooree ko avril bii ñu génn ak tey. 271 daal dinañ leen andi ci réew mi ci week-end bi. Yeneen ñaar daal di teer Mbuur ak Fass Boye. Juróom benn ci ñoo xam ne seen bakkan dafa des ca Daxla andi nañ leen ci réew mi. Juróom ñeent ñu ngi leen di waajal andi leen. Baabu seen consul bu Sénégal ca Daxla ne am na ci néew yoo xam ne ëpp nañu at ci morgue yu Maroc yi, ba nii kenn mënta xam fan la ñu bàyyeekoo ci Sénégal ngir mën leen yóbbu foofee denc leen. Baabu naan màngaan gaa ngi faat, teewul xale yaa ngi jóg bés bu Yàlla sàkk di dem mbëkki ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Waaye it napp mi mu jéggi dayo bu ñuy napp suñu géej gi, ay bateau chinois, européens yi nga xam ne daanaka mboolem luy jën ci géej gi rek daal dina ko yóbbu. Géej gi dafa kaaya. Responsable Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal di UNAPAS, ñu ngi ko xam ne sa Yaraax ga ñëw doon woote seen ndajam assemblée générale ngir becc seen boru jàmbat. Makumba Dieye mooy président ba, ñu teewlu ay kàddoom.
Alerte, damay alerte sax, xam nga suñu état du Sénégal mu bàyyi xel tey li nga xam ne Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal bi chaque jour ma ngi jóg taxaw di ko wax. Li ñuy wax mooy ku nekk gis na phénomène bi nga xam ne am na Sénégal, muy immigration clandestine bi, te ku nekk xam na loolu li ko sooke mooy état Macky Sall dafa jël géej gi, xam nga, jébbal ko étranger yi, muy Union européenne. Li ñuy wax nag si accord Union européenne yi 2024 bii si lay jeex. Ñuy wax état bi loolu mu bàyyi ko xel ba accord Union européenne yooyu bu jeexee nu bañ ko renouveler. Tanu xool nag liste de navires yi nga xam ne ñun yàgg nañ ko demandé, parce que Sénégal kenn xamul ñaata bateau noo fiy napp, kenn xamul ñaata bateau moo fiy napp. Ñuy sàkku si ñoom nag liste de navires yi nga xam ni tey ñoom nu ngi ko amee, xam nga nu mën ko publier ba nu xam ñun ñaata navire noo nekk si géeju Sénégal dafi pêche. Mais depuis boobu ba léegi noonu topp si loolu, xam nga gisuñu ko. Géej gi amul transparence. Gestion Macky Sall ni mu téewee, xam nga, gestion pêche bi nii arrangé wul, parce que ñun gisuñu si suñu bopp. Tey bu demee ba doomu nappkat yi di gàddaay di génn réew mi, loolu li ko sabab xam nga ku nekk xam nag. Ñun nag en tant que union nationale bi di UNAPAS, ñun dàqunu parce que ñu ngi planifier benn marché boo xamante nii toutes les képp koo xamante nii nappakat nga rek di nga ñëw si marché boobu loolu nag.
Ñeneen ñoo moytuwul soo dinañ leen gis ñu ñaxtu wala ñu marche, moo di ñuy liggéey ci domaine agricole bu qualité végétale Sénégal foofee sa Kër Moussa, département bu Thiès. Ñoom dañoo gis ne am na ab lobby bu fa dikk ngir nag jël seeni suuf. Domaine ba ci boppam la ñu bëgg xaaj daal di koy yóbbu, te moonte dafa la ñu yëngu si jamono ji nga xam ne ñu ngi wax soble amul wala ñu ngay lam-laamee ne soble dafa ñàkk. Foofee nga xam ne dañu yëngu ci mbayum soble lu ñu xeetoo, tey ay nit bëgg fee ñëw ci dimbalu nguur gi ngir jël suuf sa, loolee dana leen metti lool nag. Nee nañ ju sa daal sàkku nañ si nguur gi mu dellu ginnaaw ci lu ni mel. Lu ko may ñoom it daañ leen dégg ci geneen façon. Ñu ànd see Pierre Claver Pouy.
Liggéeykatu domaine agricole qualité végétale Sénégal xamle ne duñu ko nangu, loolu le injustice la. Ñu xamle ne duñu nangu ku fokkati suuf soosu le ñuy bay 2019 ba léegi te yor këyit yu leer.
Li ñuy jaaxal la, parce que nit ki am kayitam ci 2019, yow nga ñëw en 2022 nga ne yaa moom. Loolu Sénégal defe naa ne bu ñu ko xoolee ñëpp war nañu xam ne teguwul fenn. Lii nga xamante ne ni mooy injustice bi ñu bëgg a teg fii, duñu ci ànd tey, duñu ci ànd ëllëg.
Li ëpp lu ñuy bay ci tool bi nag moo di soble gi, lu ëpp 10,000 tonnes muy génn ci tool bi le at mu ne. Jamono ji nag nga xamante ne soble ñàkk na ci réew mi, ñu jàpp ne nguur gi dafa war a gunge ñii di producteurs yi.
Ñu ngi produire alimenter vraiment Sénégal ci li nga xamante ne mooy soble 15 000 tonnes. Lu ñuy.
Ñaan kay mooy lépp loo xamante ne amoon nañu ko ci espace, ñu gën ñu ko yokk.
Liggéey yi tamit mën nañoo jàpp ne dina fa yàqu ci jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi dëkkee Diass, Kër Moussa, Ngexo ak yeneen i gox ci biir Sénégal.
Ñii Mbuur la ñuy jóge, ñii Sanjara, ñii ba Cenaba. Kon lii ku ñu ko nar a xañ yow mooy rey nga ñu rey suñu njaboot. Ñun jigéen ñi ñooy fay courant yi, ñooy fay ndox yi, ñooy tabax.
Liggéeykat yooyu lee nag di ñaan njiitu réew mu Macky Sall mu dugal loxoom ci mbir mi nga xamante ne jamono ji mu ngi ca tribunal.
Doore ko ci mbéy mi laata ñuy dem ci napp mi nga xam ne jaar na fi ak la ñuy waajal. Mel ni ñii tamit fu mu nekk yittewoo nañu ku leen taxaw de.
Waaw, xam nga pratiquement ñaari jàngoro yoo xam ne dañoo bokk te ay nit teg leen ko. Ñii dañuy bay di jóge tund yu wër foofu yépp Kër Moussa, ay soxna di fa daan seeni doole. Néew na, bëri na, ñu ngi ciy dàq seen wërsëg. Waaw, yow nan nga mën a waxee ne da nga bëgg a jublu ci li ñuy tuddee autosuffisance, wëlbatiku périmètre ba nga xam ne moom la nit ñi doon bay, askan wi sax du ci sutur lu nga bëgg ko xaaj jox ko ay nit. Mais dans quel pays sommes-nous? Ci loo xam te ne nii jamono ji nga xam ne yow pour wàllum mbayum soble sax yow amoo ci autosuffisance ak nu mu yombee, nga war a tey lii nga xam te ne nii kat ñu ngi ci nekk ay soxna di ci suturlu, nit ñi di ci góorgóorlu, nga war a mën a jàppale sax comment améliorer justement les rendements, même bu fekkee ne comme moom foofu noonu sax mënul cultiver lépp, mais yow état yow war nga def de telle sorte que war nga créer ay mécanismes ak yooyu yuy tax sax waa ji di nga ko gën a dooleel mu mën a gën a jàpp ci mbayum Sénégal. Mais xalaatuñu lool, ñi nga xalaat pour woy léegi nañ ko xaaj am mbir moo xam ne keneen a koy jël après pour def ko lan. C'est que tamit aussi il faut ñu xam lu ñu bëgg. Mbirum soble si nga xam ne ñetti pepp soble yi ñu fi indi di ko ndamoo, mais da nga naan ñàkk vision mënut weesu loolu noonu. Yéen defoo leen de telle sorte que tey dinañ autosuffisant en oignon au moins. Mu di ne la munoo am 3 millions 300 de terres arables au Sénégal yoo xam ne mën nga ko bay, boo bayee mu nangu, mais nga am pénurie d'oignon.
Manul ne de.
Parce que xam nga lu ko indi?
Paradoxe.
Mooy parce que dañoo tàmmal suñuy baykat bay leen ba pare gas suul, amuñu stock, problème de stockage moom mooy posé wu. Kon donc loolu lii nii lay jur. Beneen bi mooy est-ce que xam nga ne mbayum soble 3 ba 4 mois la?
Yàggul.
Oui, non, je veux dire 3 ba 4 mois. Léegi lan moo tax ñun mënuñu produire soble mais toute l'année?
Ok.
C'est possible.
Bien sûr.
Mais léegi lan moo ko waral? Parce que d'abord problème suuf problème la. Li nga mën a cultiver ci un hectare nekk ci ay 25 000 tonnes, dégg nga, mën nañ améliorer rendement bi, pourquoi pas mu mën a dem ba 100 000 tonnes. Soble si nga xam ne dañ koy jéggaani muy jóge Hollande, ñu koy jël di ko indi fii nii Sénégal. Waaw, kon baykat yi ni parce que dañoo bëgg baykat yi téye leen ñu nekk ay baykat yoo xam ne éternellement loolu nañuy doon. Mais bu ñu leen jéemoon a jàppale ñu nekk ay agriculteurs, ñu former leen, ñun dinañ produire même soble bi nga xam ne moom mooy jóge fële ca Hollande, dootu ñu ko jéggaan. Kon donc lan mooy problème bi? Volonté politique moom mooy problème bi. Te loolu mënul continuer di wéy sa waay. Nañu dëkkee wéy, nañu dem importer, gars yi fay douane, léegi bu ko defee ñu dajale pour dugal ci gafag réew mi. Loolu moom mooy indi justement ñuy encourager ay importation ñu koy jël di ko dugal ci biir réew mi. Or tey war nañ mën a dem, il suffit que ñu am tuuti volonté politique rek pour ñu mën a régler loolu noonu. Soble waratul nekk lu ñuy jéggaane ak qualité bu mu mënti doon, boo ci bëgg bu yemamaay bi war nañ la ko mën a proposer, qualité bi nga xam ne bu baax bi nga xam ne peut-être moom nga gën a bëgg war nañ la ko mën a proposer, ku nekk nga tànn sa bu la neex nga jël. Mais Sénégal waratul toll foo xam ne mbirum soble dañ koy jéggaane, loolu gàcce la. Bu ñu demee ba di ko ndamoo nag ne dañoo jëli soble Maroc gi indil ñu ko parce que woy soble dafa ñàkk Sénégal, mais sa waay loolu ñàkk vision mënut weesu loolu.
Loolu la ñu dund si géej gi également.
Oui, géej gi looloo ci am. Ñaata yoon la ñii nga xam ne ñoom ñooy ñi nekk nappkat di jooytu licence de pêche yi nañ ko arrêté, nañu def li nga xam ne moom mooy conseil présidentiel lu jëm ci wàllum licence de pêche yi. Mais tey lan moo ci am? Boobu ba léegi ñu koy jàmbat, mënuñu fexe ba tenir conseil présidentiel. Mandat Macky Sall jeex na. Kon loolu bu ñu xaar mu réglé wu ci li nga xam ne moo des ci régime bi. Léegi tey jii nii est-ce que dañoo war a bàyyi suñuy doom amatuñu yaakaar ci géej gi, nañu jël bateau gaal yi màngaani faatu ca géej ga parce que benn daanaka sax Boolum jën pour nga yóbbu ko sa kër problème la. Mais tey jii nii la war, man dama ci ànd ak ñoom, loolu mooy dëgg. Il faudrait que problème bu am ci pêche bi, ñu toog waxtaane ko, jël les mesures yi nga xam ne moom moo ci war, suspendre les licences de pêche en attendant ñu trouver une autre solution wala alternative par rapport ak justement li nga xam ne moom la ñi nga xam ne ay baykat nañ di dund, mais plutôt nappkat yi di dund. Mënuñu di continuer suñuy doom, suñuy waax yi nga xam te ne nii ci nañu yaakaar war ci mën a dundee, mais amatuñ ci benn yaakaar, ba tax na ñu ci bëri ñi ngi jël ba gaal yeeg lu ne di dem di ñàkk seen bakkan. Loolu mënut wéy. Il faudrait que ñu indi ci lu leer. Ministère yi fi jaar yépp ci wàllum pêche, régime Macky Sall 2012 ba léegi, koo ci wax wàllum licence de pêche, noo mën ci def mu tegal la beneen alibi, mais jamais ñu dem au fond ne la kat lii moo ci am, lii moo ci am, lii moo ci am.
Ñu doxantu ba sa commune bu Sangalkam, ña dëkkee ca cité SN City ak la ko wër nee nañu nag wax fa dëgg na ak seen dëkkandoo ak usine ba ñu fa samp wala usine ba ñu fa fekk neexatul benn yoon, ndax dañoo gis ne ay jafe-jafe képp la ñu ci dund.